Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Maaleykum wa rahmatullah, mbokk Nuuru Daarayni Touba ca kanam, ñu ngi leen di ziar bu baax, di am mbégte mu rëy nag tey di dalal ci siège Touba ca kanam Serigne Abo Bousso. Serigne Abo Bousso nag, defe naa waa Touba ca kanam ràññee nañ ko bu baax ci taxawaayam ci diaspora bi ak ci liggéey bi yëpp rek. Tey nag mu ànd ak sëñ Mamour Mbacke Dendey, ñu ñëwoon nag am bagage yu am solo yoo xam ne dañ ko indil waa commission sociale, muy ay yére yu mucc ayib yoo xam ne dañ koo àmbale ngir rek fas yéene ko jàppale social ci fii réew mi toll. Kon sëñ Abo, ñu bàyyi la nga sànni ay kàddu.
Jërëjëf sëñ Xaadim, ñu ngi lay delloo nuyoo, di ko delloo mbokk yi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey Touba ci kanam bi, di nuyu kilifa bu mag bi, suñu Abibu Mbàkke mi nga xam ne mooy jëriñ, waaye di jiital ci nuyoo bi Alaaji Sëriñ Tàkko mi nga xam ne mooy kilifa Touba ci kanam, ak sëñ Abdoulaye Mbàkke Abibu muy jëwriñ bi, président Abdou Fatah Gueye. Bu ñu tuddee ñooñu rek tudd nañ ñëpp, kilifa yi ci nekk yëpp, ku nekk xam nañ sa wàccuwaay, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay ci liggéey bi. Waaye nag di teg nuyoo boobu ci loxol suñu Mourtala mi nga xam ne moom la Yàlla dogal ñu dénk social, ñu ci jàmbaar lool, wane ci ay jéego yu kawe. Tey jii nag ñu ñëwoon fii doon dox si ci wàllu social bi nga xam ne ñu ngi koy woote, muy social Ramadan. Ñëwoon fi àndoon ak sunu mbokk, sunu xarit sëriñ Mamour Mbacke Dendey, di ko nu xam macha Allah ci dëkk bi. Bu ñu waxee sëriñ Mamour Mbacke Dendey, yaakaar naa di su ko laajte ci muy kuy jàpp ci social, ci bokk ci ñi dimbalante ci wàllu lu bëree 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 bëri, macha Allah. Tey jii nag bi ñu ñëw mu amoon mbégte lool, moom it feeñal na ci yéenam bu baax a baax a baax. Tey jii ñu ñëw amoon lu ñu doon feeñal ci sunu kéemtulaay kàttan rek, ak it di ci soññu mbokk yépp, rawatina ñi nga xam ne ñoo féete diaspora bi, ñu xam leen ci Pastef bëgg guñ bëgg Sëñ Tuubaa. Waaye nag lu jiitu loolu it ñu di leen ñaanal ci lañ fay dégg, suñ borom musal leen ci, comme ni mu ko waxee woon ci vidéo bi ma def barki démb rek, musal leen, sàmm leen bañ bokk ñu koy waxtaane ca suñ borom aar leen. Di ci soññu mbokk yépp, rawatina suñu mbokk soxna yi, jiital ci sunu waajur soxna Bintu Mbàkke ak soxna Mbaye Ngim, ñoom soxna Bintu Sarr, soxna Maam Fati Mbay, Baye Fall suñu Abibu. Waaye nag ñu demee diaspora bi, soxna Alimatu Dukkure, macha Allah, di jàmbaar lool ci Marseille, ak mbokkam soxna Xadi ak soxna Rama Diouf ci Amérique, ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy soxna yi ci ànd ci liggéey bi, ñu ngi leen di bàyyi xel. Dégg nañ ko, gis nañu ànd nañu ànd rek suñu Mourtala doxal ci liggéey boobu. Suñu Xaadim daal dañoon nañ fi ñëw tey ji feeñal lenn ci suñu yéene, tàmbalee ko ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy woot ci Ramadan, ndax ku ne xam na ne weeru koor bu ñëwee, bépp jullit yéene mooy bu ko mënoon day mën a dogaaleel mboolem askan wépp, rawatina nag ñi nga xam ne dañoo ñëw ci Touba, ci dëkku tedd bi wuyu si fi, Yàlla dogal li Yàlla dogal ci ñoom seen loxo jot seen ginnaaw, ñu fas leen jàppale liggéeyal ci Sëñ Touba, ndax Sëñ Touba moo woote yaa àndal bëri, yaa àndal bëri moom jooy bari maa sa xaay woo na géej gi, woo na jéeri, ñëpp wuyu si nañ. Am na ñoo xam ne nag bi ñu ñëw dañoo ñëwee sago, am ñoo xam ne bi ñu ñëw mel na ne ñëwuñ sago. Ñooñu nag la Touba ci kanam di fekki te nañ fañ nekk, jàppale leen ci luñ mën a waajale koor gi, doogee ko ci lu jëm ci wàllu lu ñu jëfandikoo ci wàllu biir ak loo xam ne ñu ko daay la bu ndee ba ajoo ko. Tey ñaanoon ak sëñ Mamour doon joxe si loolu, di sant bu baax sëñ Mourtala bu sëñ Fata mi nga xam ne moo jiite commission boobu. Léegi jaajëf bu baax sëñ Xaadim mi nga xam ne yaa nekk ci administration bi ak ñi nga xam ne yéen a ànd liggéey bi. Kon ñu bàyyi sëñ Mamour rek mu sànni ci ay kàddu yu ndaw.
Jërëjëf sëñ Abo, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la siyaare, di la sant, di la gërëm ci jëf ju baax ji nga dogal suñu borom dogal ñu fekk ko. Ndax àdduna li fi nekk mooy li Alxuraan di wax: wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwaan. Kon nit ñi nañu dimbalante ci seen doole, waaye nañu dimbalante ci seen ragal Yàlla. Te jëf ji dafa bokk ci jëf joo xam ne jëf ju rafet la. D'ailleurs boo xoolee ñi nga xam ne ñoom la ñuy ciblé pour jox leen yére yi ak leen pind yi, muy suñu mbokk yi nga xam ne ñu nekk ñoo gën a nekk sañtaan yi te soxla woo ko la, te nekk ci ay roq yoo xam ne yu doy waar la, yu jafee dem la, yoo xam ne nii boo demoon foofu sax ñu la fii nit ak fii fanaan wala nit ak fii da nga naan loolu mënul nekk. Ñooñu la ñuy ciblé pour dimbali leen, surtout ñooñu ak koor gi ak mbooleem ñi nga xam ne nii soxla woon nañ ko. Touba ca kanam nag day mbir moo xam ne nii mbirum Sëñ Touba la, ndax ñooñu Sëñ Touba rek ku seq, moo xam ñu nekk ci diaspora bi la. D'ailleurs ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel ci coono yi nekk, di ñaan suñu borom génn leen ci xat-xat yi, ndax ñu ngi koy ànd ak ñoom. Liñ man ci ñaan ñu ngi koy def. Ñu ngi fay dégg nag ay xew-xew yoo xam jàpp nañ ne suñu borom dana leen ci musal, te loolu waxtu bu ñu jullee ak bu ñu wéetee rek ñu ngi leen koy ñaanal. Beneen bi topp mooy boo xoolee Touba ci kanam tey jii da ngay gis 45 millions ne ñu génne nañ ko ci xeex coronavirus bi, Ci diggante li nga xam dugal nañ ko ci daara yi ak hôpital yi ak nit ñi nga xam sensibiliser nañ leen, désinfecté marché yi, loolu lépp moo jóge woon ci askan yi waaye delluwaat na ci askan yi. Beneen bi topp, boo xoolee ñaari fan yi diggante fu mel ne Fora Sancaani Boxatu, boo xoolee 2000 habitants ñoo fa nekk. 2000 habitants yooyu bu bët sëbbee duñ mën a dugg si dëkk bi, te fi nga xam na ne ñu ngi ci waajtaayu tool yi. Ñaareel bi tamit mooy koor gi mi ngi ñëw te transport bi wàññi nañ ko ngir jàngoro ji am ci réew mi. Bu boobaa ñoom dañu soxla ndimbal. Ndimbal loolu mooy lii Sëñ Abo def ak li Touba Ca Kanam def ak yeneen bonne volonté yi ñuy def. Kon lii ñu ngi ciy lancé appel képp koo xam ni am nga ndimbal loo xam ni boo ko joxee dana egg ci askan wi. Loolu ñu ngi naan nañ ci contacté waa Touba Ca Kanam, ndax mbooloo la moo xam ni mu lëkkaloo lañ, moo xam ne ni am na ñu koy suivre, lu génn danañ xam lu génn, fu mu dugg danañ xam fu mu dugg. Kon buñ bëggee dimbali nit ñi, nañ fexe ba liñ leen di jox mu egg ci ñoom. Waaye bu ñu woowee am ma Sàmb wala ma Demba wéet ak moom jox ko ko, jàpp naa ne mën naa bañ a egg ci jëm jëm, te loolu gënu. Ñu ngi soññ nag mbooleem suñ mbokki taalibe yi, mbooleem suñ mbokki bopp yi ak suñ mbokki taalibe yi, ñu xam ne liggéeyu Touba Ca Kanam liggéeyu ñëpp la. Ndax boo duggee ci biir dëkk bi yaa ngi gis éclairage publique bi, bu sa buntu kër leerutoon tey leer na. Tey jii loolu danañu dimbali ci sécurité bi ak yu baree bari. Kon ñu ngi saluer geste yi ak actes yi ndax yu rafet la. Kon ñu ngi lancé appel ci mbooleem adduna bi yëpp. Dëgg la, adduna bi am na crise, waaye nag nit yi Sëñ Tuubaa ñoom xamuñ crise, xamuñ crise, ndax crise moom ki koy xam mooy ki nga xam ne nii bu ko jàppee mën naa xaru. Waaye ñun dañoo bokk ci ñi nga xam ne nii ñooy ñi gëm Yàlla, lu ñëw rek dañ koy jàpp ne suñu borom moo ko dogal noonu. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di masawu suñu boo ci coono yi mu daj. Wax dëgg Yàlla am na lu ma déy loo xam ne ni ñu ngi koy préparé, liggéeyu suuf la. Xëy na boo ko publier nii nit ñi danañ la song sonal la, mais nag ñu ngi ciy def ay liggéey yoo xam ne nii fii koor gi danañ ko publier ñëpp xam. Ñu ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf Mbacke, jërëjëf, kàddu yi rafet na lool, macha Allah, ca matale na. Ku dégg xam ne pas-pas lay waxe, ndax maamam yi nga xam ne diirub li sëñ bi nekk ci bitim réew ci géej gi ñoo yoroon dund bi nga xam ne moom mooy njabootu sëñ bi. Bu taxawee wax loolu rafet nañ ci jort bu baax a baax. Kon ñu ngi soññ njaboot ki nga xam ne ñoo aju ci Cheikh Ahmadou Ndoumbé Xaban, sëñ Maam Mor bokk ci njaboot googee. Tey jii mu ñëw fii wax, bu dégg ni wax da nga xam ne xolam la waxee ak yéeneem. Kon nañu rafet njort Touba Ca Kanam, nañ bàyyi xel ne kilifa yaa ngi leen di bàyyi xel, te insha Allah liñ ci yéene dañ def lu kawe si njort. Jërëjëf sëñ Xaadim, ñu ngi nuyu mbokk yépp nag di leen jaajëfal. Wasalaamaaleykum.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.